أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Insha Allahu taala nu fas yéene dellu si waat ngir jokkuwaat ca fan yamoon ci sunu bindub tafsir. Ñoo ngi woon ci suratul Mujaadila ca laaya 6. Tey ñu war a tàmbale insha Allahu taala ci laaya 7. Sun Borom tabaraka wa taala ma ngi cay wax naan: alam tara anna Allaha yaclamu ma fi lsamawati wa ma fi l ard. Sun Borom tabaraka wa taala nee na: alam tara, xanaa gisuloo yow Muhammad, xanaa gisuloo ni anna Allaha, ni ki Yàlla sa Borom tabaraka wa taala, xanaa gisoo ni sa Yàlla sa Borom yaalamu, mi ngi xam, yaalamu, mi ngi xam, maanaam xam na lu yàgg ba tey jii mi ngi xam, ba ëllëg mi nga xam lépp lay xew, maanaam mi ngi xam. Alam tara, xanaa gisuloo ni anna Allaha, ni ki Yàlla sa Boroom, yaalamu, mi ngi xam, maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci asamaan, la ca biir, la ca kaw, lépp Borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy xam. Wa ma fi l ardi, ak mboolem lu nekk ci kaw suuf ak la ca biir suuf ak li wër suuf, lépp Borom bi tabaraka wa taala xam na. Yàlla mu ni maa yakuunu, du nekk mukk, min najwaa, ci déeyante, salaasatin, ñett, wala bu ñu neexoon ñu taqdim salaasatin gi, ñu ni maa yakuunu, du nekk mukk, salaasatin, ñett, min najwaa, ci déeyante, illaa huwa, ndare moom, lu dul ni moom Yàlla, raabiuhum, moo leen ñeenteel ca xam-xamam bu yaatu ba. Maanaam Yàlla mu ni amul ñett ñoo xam ne danañu déeyante lu dul ni Yàlla sa Borom tabaraka wa taala moo ñeenteel ñett ñooña ca xam-xamam bu yaatu ba. Maanaam fu ñetti nit toogee di déeyante di wax secret, Borom bi tabaraka wa taala moo leen ñeenteel. Wala xamsatin, du caagee ni juróom, illaa huwa, lu dul ne moom Yàlla kat, saadisuhum, moo leen juróom benneel. Waaye it fu juróom taxaw di déeyante mbaa ñuy secret, nee na Borom bi tabaraka wa taala moo leen juróom benneel ca xam-xamam bu yaatu ba. Mu teg ca ni wala adnaa, du caagee ni lu gën a néew, min daalika, ca loolee, lu gën a néew ñett, ñaar buñ taxawoon di déeyante sax, sun Borom tabaraka wa taala ca xam-xamam bu yaatu ba moo leen di ñetteel. Même bu kenn taxawoon di pexe ay pexe ci xalaati boppam, ci xelam, Borom bi tabaraka wa taala ca xam-xamam bu yaatu ba mooy ñaareelu kooko taxaw di xalaat ca xam-xamam bu yaaba. Kon mooy wala adna min dhalika, lu gën a néew loolu it Borom bi tabaraka wa taala dana ko fekkee. Wala akthara, ak lu gën a, du caageen it lu gën a bari, min dhalik, wala akthara, ak lu gën a bari, maanaam lu ëpp ñett, lu ëpp ñeent, lu ëpp juróom, lu ëpp 10, lu mbooloo ma bari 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 bari, buñ toogoon ci barab di sekkere di wax ci déeyante, sun Borom tabaraka wa taala ca xam-xamam bu yaatu ba maa ngi ko fekke. Moo tax mu ni illaa huwa, lu dul moom Yàlla sa Borom, maahum, ma nga ànd ak ñoom ca loolee ñuy wax ca xam-xamam bu yaatu ba, aynama kaanu, fun fi mën a nekk ci àdduna nag, fun fi mën a nekk ci àdduna.
Ngay kenn, borom baa la fa wéttali muy ñaar. Ngeen di ñett, borom bee leen ñeenteel. Ngeen di juróom, borom bee leen juróom benneel. Ngeen di fukk, fukk ak benneel ba borom bi la tabaraka wa taala. Waaw, léegi lu tax borom bi tabaraka wa taala fu ñaar nekk mu ñetteel leen, fu kenn nekk mu ñaareel ko, fu ñeent nekk mu juróomeel ko, fu mbooloo nekk mu rax leen ca? Lu tax la Yàlla di xam loolu yépp? Lu tax Yàlla mu ni summa yunabbihum, topp nag danaa leen xabaar bima amilu, ca mboolem la ngeen doon wax ak di ko jëf ak di ko fas lépp, yowmal qiyaamati danaa leen ko xabaar ni yow diw ak diw masoon ngeen a taxaw ca àdduna nas fa nangam ak sàngam, diw mas nga toog xalaat nangam ak nangam ak nangam, yéen mas ngeen a toog di wax nangam ak nangam ak nangam. Loolu yépp borom bi tabaraka wa taala nee na danañu ko xabaar ëllëg yowmal qiyaama. Ndax kat inna Allaha, na nga xam ni sa borom Yàlla bi alimun, nañ taqdim alim gi, alimun aji xam la, bi kulli shay'in, ci lépp mbir lu mu mën a doon ci ëdduna, borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Loolu mooy laaya ju njëkk ji. Laaya ji nag laaya ju kéemtaan la, mbokki jullit yi. Ñu baree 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 bare ci doomu aadama yi laaya ji la ñu sukkandiku naan borom bi tabaraka wa taala mi ngi fépp ci ëdduna, borom bi mi ngi ànd ak ñun, parce que loolu la wax, illaa huwa, lu dul ni moom, maahum, ma nga ànd ak ñoom, aynama kaanu, fun fi mën a nekk ci ëdduna, borom baa ngi ànd ak ñoom. Ñu bari nag ci laaya ji lañu layee ni borom bi mi ngi ànd ak ñoom fépp, waaye déedéet, borom bi àndut ak nit ñi ci jëmmi boppam. Maanaam jëmmi borom bi tabaraka wa taala àndut ak nit ñi, waaye fu Yàlla waxee ànd ci alquran rek, dafa ànd ak ñoom ca xam-xamam ba, wala mu ànd ak ñoom ca ndimbalam ga, wala mu ànd ak ñoom ngir bëgg leen a dëgëral, ngir bëgg leen a kartanal, may leen fit, ñemeloo leen. Waaye jëmmi borom bi du ànd ak ñoom. Moo tax ñaare fu borom bi ne ànd ci alquran rek, xam-xam lay doon, wala gis-gisam la yebal mu ànd ak yéen, wala ndimbalam. Nañ dem ci beneen laaya pour dëgëral li ñuy wax. Yàlla nee na yaalamu maa yaliju fi l ardi wa maa yaxruju minha wa maa yanzilu min alsamaai wa maa yaxruju fiha. Lu ci topp, wa huwa maakum aynama kuntum wallahu bima taamaluuna basir. Gis nga ko de, laaya jooju Yàlla nee na Yàlla day xam na mboolem loo xam ni mi ngi dugg ci biir suuf ak nu mu mën a toll ak nu mu mën a mel, lépp xam na ko. Gerte ga nga dugal ci biir suuf, borom bi xam na nam toll ak la muy pesé wu ak dana baax ak du baax. Dugub ji nga suul ci biir suuf, borom bi tabaraka wa taala xam na ko ak nam toll ak kañ lay sax ak kañ lay ndax dana baaxam déet. Kon Yàlla xam na lépp luy dugg ci biir suuf, wa ma yaxruju minha, ak luy génne ci biir suuf. Mboolem gàncax guy génn ci biir suuf, borom bi tabaraka wa taala xam na ko, xam na nam mel, xam na nu muy toll. Bu dee garab la, xam na ñaata xob la. Xam-xam la jëfandikoo de. Mu ne wa ma yanzilu min as-samaa'i, borom bi xam na mboolem luy wàccee jóge ci kaw asamaan. Bu dee tawa, xam na ñaata toqi ndox moo wàccee ci kaw asamaan, xam na fa mu jëm, xam na fa mu jógee, xam na nam wàccee ak nam toll. Bu dee ngelaw li it, xam na nam toll ak fa mu jëm ak fa mu jógee. Wa ma yaaruju minha fiha, ak lépp loo xam ne mi ngi jóge ci suuf jëm ci kaw asamaan, lépp suñ borom tabaraka wa taala xam na ko. Kon xam-xam la jiital la. Mu ni wa huwa, moom Yàlla, maakum, mi ngi ànd ak yéen ci xam-xamam boobii nag, aynama kuntum, fu ngeen fi mën a nekk. Ndax wallahu Yàlla bima taamaluuna, ci mboolem li ngeen di def, basiir, aji gis la ko. Kon xam nga foofu xam-xam la ak gis. Kon xam-xam bi ak gis bi moo ànd ak ñun, waaye du jëmmi sun borom tabaraka wa taala. Dégg ngeen ko. Beneen bi ci topp ci wàllu ndimbal, yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, bi mu àndeek Haaruna Di dem ca Firawna ngir waxtaan ak moom di ko waar. Firawna nekkoon buur bu bari woon doole te saay-saay lool. Muusa xaw a tiit. Lan la ko borom bi wax ba mu ko bëggee dimbale? Daf ne ko laa taxaafaa innani, waaw góor waay, innani maakuma, waaw góore waay, asma'u wa ara. Nee na ko bu leen ragal, bu leen tiit dara, dem leen ndax man maa ngi dégg te maa ngi gis lépp luy xew. Kon ngir bëgg a dimbale Muusa ak Haaruna, yabal na gis-gisam ak déggam ne ko dem leen ngeen ànd ak loola. Dégg nga wax bi cheikh bi. Beneen bi ci wàllu ndimbal fu Yàlla di waxee ànd ak ñun. Yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam dafa àndoon ak Abu Bakrin Siddiq, Yàlla na ko Yàlla gërëm, jóge Makka di gàddaay ngir dem Madina, muy yoon wu raglu, yoon wu tiis, yoon wu jafe, wu diis lool. Lan la borom bi wax? Yàlla def ni illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna Allaha maana. Yàlla mu ne même bu ngeen dimbaliwul Muhammad, na ngeen xam ne Yàlla seen borom dimbali na ko keroog ba ngeen ko génnee, mu ànd ak xaritam ba, àndandoom ba di Abu Bakrin Siddiq. Bañ demee ba Abu Bakar xaw a tiit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bul jàq, bul ragal, ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñun, mi ngi ànd ak ñun. Bi mu ko waxee rek, suñ borom tabaraka wa taala lu mu ca teg, fa anzala allahu sakinatahu alayhi, Yàlla wàccee ak dal ca moom. Léegi tiitatul, ragalatul, amatul benn problème. Li lay won ni borom bi àndut ak jëmmi boppam, waaye daf ni wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, Yàlla dëgëral ko nag ay soldaar yoo xam ne gisu ko, muy ay malaaka yoo àndoon ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak Abu Bakr ngir di leen jàppale, di leen dimbale ci yoon. Kon bu doon borom bi jëmmi boppam la àndeek yonent bi, kon du soxla beneen bindeef bu koy jàppale. Dégg nga ko? Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Kon borom bi buy ànd ak ñun, xam-xamam lay àndeek ñun, wala mu bëgg noo dimbale yebal ndimbalam muy ànd ak ñun, wala dégg-déggam wala gis-gisam mooy ànd ak ñun, waaye jëmmi borom bi du ànd ak ñun. Kon ñi koy wax ñépp ñu ngi ci njuumte. Léegi rek nga dégg ku ci wax wax ju ñaaw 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 ñaaw. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu te jéggal ñu kàddu gi. Da ngay dégg ku naan Yàlla mi ngi fépp, boo demoon ba ci biir foos ba sax di nga fa fekk Yàlla, ndax Yàlla moo ko wax. Loolu kàddu la gu ñaaw, Yàlla nañu Yàlla jéggal dégg gi. Waaye nag Yàlla sun borom nekkul ci àdduna bi di taxawaalu, ma nga ca kaw asamaan. Moo tax borom téere ba nee na wa dikruhu lil qurbi wal maiya lam yanfi lil uluwi wal fawqiya. Nee na tudd gi Yàlla tudd jege gi mënu jege ak ànd gi, maanaam xam nga Yàlla tudd na ni jege naa leen, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla wax na ci alquran ne dama leen a jege ba gën leen a jege seen buumi xol. Xam nga Yàlla jege nañu ko, nee na. Waaye nag borom téere ba mu ni tudd gi Yàlla tudd ne jege naa leen ak tudd gi Yàlla tudd ne ànd na ak yéen dàqul kawe gi Yàlla kawe ak féete gëm ñu féete ci kaw. Wa dikruhu lil qurbi wal maiya lam yanfi lil uluwi wal fawqiya. Noonu la borom téere ba wax. Kon borom bi ci kaw asamaan la nekk, mbokki jullit yi. Lan mooy dalilu borom bi nekkul ci àdduna di taxawaalu, mi ngi ci kaw? Dalil baa ngi nii, mbokki jullit yi. Yàlla mu ni ilayhi, ca moom Yàlla, yas'adu alkalimu tayibu wal amalu saalixu yarfauhu. Nee na ca kaw, ca moom Yàlla la baat yu màgg ya, yu tedd ya, yu sell ya di laa ilaha illa allah. Nee na baat yooyu ca moom la yéeg jëm ci moom. Jëf ju baax ji it moo koy yëkkati mu jëm ca kaw. Waaw, lu ñu yëkkati muy dem ca kaw la jëm mbala ci suuf? Ca kaw la jëm. Benn ngoog. Ñaareel ba mooy borom bi tabaraka wa taala nee na Allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al arshi. Waaw góor waay. Nee na Yàlla seen borom tabaraka wa taala mooy ki bind asamaan yi ak suuf ak li nekk ci seen diggante lépp ci 6 fan. Ba noppi nag mu dem ca arash nekk foofee, moom Yàlla ca arash la dëkk, Yàlla ko wax. Te arash ma nga ca kaw juróom ñaareelu asamaan. Yorom Yàlla moo ko waxal boppam ni falaa ne. Moo tax laaya ji bi mu jeexee sax, laaya ji ci topp daf ni yudabbiru al amra min alsamaai ila al ardi thumma yacruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma taudduun. Waaw góore waay, waaw góor. Yàlla mu ni moom Yàlla ma nga ca kaw asamaan di settantal mbiri adduna bi, di ko defar, di ko jekkal ba mu jekk, mu wàccee ko ca suuf ngir nit ñi jëfe ko. Suñu noppee mu yëkkatiwaat ko, yéegal ko ca kaw bés boo xam ne yowmal qiyaam taxaw na. Kon liy wàcc fu mu jóge? Ci kaw. Li yéeg jëm fu mu jóge? Ci suuf jëm ca kaw. Ñetteelu dalil ba mooy borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ni, subhanallah, nu ko borom bi waxee, yonente Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam, Yàlla def ne ko: yaa Isa, inni mutawaffiika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru. Yàlla def ne ko: yow Isa, man maa la rey ci reyin goo xam ne amoo ci benn coono, benn jafe-jafe, ba noppi nag yëkkati la, indi la ci man, yëkkati kon ca kaw la jëm moom Yàlla. Waaye ngir ma bañ laa bàyyi ci loxo yéefar yi ñu di la saxat saxatee, ma laabal la ci ñoom, yëkkati la, indi la ci man. Loolu dalil la ci ni Yàlla ma ngi ca kaw. Firawna saay-saay bu bon ba, ba ko yonente Yàlla Muusa naan ko Yàllaa ngi ci kaw, Yàllaa ngi ci kaw, Yàllaa ngi ci kaw, moom dafa dem ba gëm ni Yàllaa ngi ci kaw. Waaye nag ak bewam ak weddi Yàlla ak yëg boppam tax na mu wax ci alquran ni, maanaam mu wax, Yàlla nettali ko ci alquran ni: wa qaala firawnu yaa haamaanu bni lii sarxan laalli ablugu al asbaaba samaawaati fa attalica ila ilahi Muusa. Mu ne ko Haamaan, tabaxal ma tabax bu nganna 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 nga xam ne danaa mën a àgg ca kaw asamaan, ubbi bunti asamaan ya, ndax ma gis yàllay Muusa ji. Kon Firawna sax gëmoon na ne Yàlla ngi ci kaw. Kon borom bi ci kaw la nekk, waaye nekkul ci adduna bi di ànd ak nit ñi di taxawaalu. Waaye boo déggee Yàlla ànd na ak yéen, mooy xam-xamam bi moo ànd ak yéen, wala déggam gi, wala gisam gi, wala ndimbalam bi. Dégg nga ko? Kon laay jooju def naa leer na. Nu daal di jàll insha allah. Yàlla mu ni: alam tara, xanaa gisuloo yow Muhammad, ila alladina, ca gaaña nga xam ne nuhu, terees na leen, ani najwa, ci déeyante, summa yacuuduuna, ñu daal di delluwaat nag, lima nuhu, ca la nga xam ne terees na leen ko, anhu, ca moom. Loolu mooy lan? Yahud yi dañu daan toog ci ay grand place. Buñ demee ba seen benn jullit di ñëw, ñu commencé di déeyante ci seen biir. Bu ko defee jullit boobee di ñëw day daal di tiit, commencé jàq, naan: waaw, lu may demee rek ñoom ñaar ñuy déewante, lu xew? Loolu la yahud yi daan def jullit ñi. Te fekk lañ daan waxante sax jarul déeyante, jarul petoo, waaye dañ koy def rek ngir tiital kii ñëw, ngir indil ko jafe-jafe, ngir indil ko problème. Xam nga loolu danger la. Bu sow doon ñëw ci daara ji, fekk ndaw ak ba taxaw, sow di ñu seen sow rek, ndaw ak ba tàmbali déeyante, loolu sow day tiit, am déet? Borom bi tabaaraka wa taala nag daal leen koy tere, di leen bàyyi leen loolu. Ba mu leen ko teree nag, dañoo dem ba mu yàgg ñu lànk dellusiwaat ci li leen Yàlla tere di ko def. Lii nag, mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko. Yenn saa yi ñuy def loo xam ni ci sunu jëflante, ci sunu biir, yaakaar ni amul problème, mais problème la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na Ñetti jullit yu ànd, ñaar ñu xëccoonte fee di petoo, bàyyi kenn ka, yonent bi tere na ko. Nee na ku ko def am nga bàkkaar. Même su fekkee ñaar dafa taxaw, ba ak sow taxaw nañ, ndaw waaxu jóge fële ñëw, waroo ñoddi ba ne ko kaay ma wax la, waroo ñoddi sow ni ko kaay ma wax la, parce que yaa ngi def lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere. Yonent bi nee na: ida kuntum thalathatan fala yatanaaja thnaani duna thalisi illa bi idnihi fa inna dalika yuxzinuhu. Nee na su ngeen nekkee ñetti doomu aadama, ñaar ña buñ ñoddi wante fee di déyante, bàyyi ñetteel ba ci lu dul ndigalam, ndax loolu mën na koo indil jafe-jafe, mën na koo tiital. Waaye nag suñ taxawoon ñun ñett, kenn ki ni waaw sëñ bi dem leen taxaw ne ngeen nas li ngeen di nas, après ngeen ñëw ñu dem. Su boobaa kon amul problème, parce que illa bi isnihi jë moo tax kon am ngeen ca ndigal. Waaye taxaw ba mu yàgg rek ngeen ko sa waay kaay dem fële di waxtaan, bàyyi fa kenn ka, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na loolu. Beneen xadis nee na: ida kuntum thalaasan fala yatanaaja rajulaani duna al axari illa an taxtalitu binnaasi. Nee na bu ngeen àndee nekk ñett, bu ñaar ña di déyante bàyyi kenn ka, lu dul da ngeen a dem ba mbooloo ma bari. Mbooloo mi ni mu baree nii nag tey, bu ko neexoon loo ak ba ñoo déwante fële dem déyante, kooku amul problème parce que mbooloo mi bari na. Su boobaa mbooloo mi dañu xam ne rek da ngeen di wax lu ngeen bëgg ñu dégg ko, te it xam nañu ñaar mënuñoo fexeel mbooloo mépp, amul problème. Waaye it bu ngeen nekkoon juróom, bu ñeent ña déewante bàyyi kenn ki, su boobaa day gën a garaaw. Ngeen nekk juróom-ñaar, juróom benn ña buñ dem déeyante bàyyi kenn ka, su boobaa day gën a garaaw. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko, dégg ngeen, nañu ko bàyyi xel bu baax. Même boo ñëwoon ci kër gi tey di seet si kenn, nga fekk mu taxaw ak kenn di waxtaan, bul waaxu rek xëcc kenn ki di déeyanteeg moom, parce que yaa ngi ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere. Loolu lañ ko bàyyi xel, te pourtant aka baree baree bare lu koy nit ñi di def, waaye nag lu yonent bi tere la alayhi salaatu wasalaam. Waaleykum salaam. Kon soo ko defee rek da ngay am bàkkaar. Moo tax Yàlla nag mu ni ba ma leen ko teree ñu lànk dellu siwaat ca la ba leen teree, kon la fa des mooy lan? Bàkkaar. Kon xam ngeen ni bàkkaar moo fa des. Moo tax nag Yàlla mu ni wa yatanaajawna, léegi nag ñuy déyante bil ismi ci bàkkaar, wal udwaani ak noonoo. Kon la ñuy def léegi bàkkaar la ak créer ay problème ci biir jullit ñi. Xam nga saa boo gisee Aboubacar rek di déyanteeg ndaw, su yàggee Aboubacar day jàpp ni si ab noonam ngeen, da ngeen koy fexeel. Kon jafe-jafe yéen a ngi koy créer. Kon yaa ngi def bàkkaar di def noonoo ak lan? Wa maasiyati rasuli, ak mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que yonent bi tere na ko. Kon léegi kuy déyante ñett ngeen, nga xëcc ñaar ña ngeen di waxtaan bàyyi fa kenn ka, yaa ngi am bàkkaar, yaa ngi créer noonoo, yaa ngi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nag ne ko yow wa ida jaauka, suñu la dikkalee yow Muhammad, xayyawka, ñan la? Mooy yahud yi. Bu ñëwee ci yow Muhammad, xayyawka, dañu lay nuyu, bi ma ca la nga xam ni lam yu xayyika, nuyuwula ko al bihi ca moom allahu Yàlla sa borom. Maanaam bu yahud yi daan ñëw ci yonent bi, dañ koy nuyoo nuyuwin goo xam ni Yàlla du ko nuyoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn jullit du ko nuyoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam yahud yi bu ñu daan ñëw fekk yonent bi toog ak i saxaabaam, day ñëw ni ko assalaamu alayka. Xam nga assalaamu alayka boo bàyyiwul xel day mel ne dafa ne assalaamu alayka, te fekk daf ni assaamu alayka. Assaamu alayka mooy tekki lan? Assaamu mooy dee. Alayka Yàlla na wàcce ci yow Muhammad, Yàlla na nga dee. Yahud yi noonu lañ daan nuyoo yonent bi, ñu ne ko assalaamu alayka, Yàlla na nga dee, Yàlla na nga alko, daal di jàll. Gis nga problème, gis nga affaire bi de, di ko wax loolu, di ko wax loolu ba noppi nag di ca teg naan, di ca teg ñoom ba pare ñu naan wa yaquluuna, ñuy wax naan, wa yaquluuna, ñuy wax fii anfusihim, ci seen bopp, naan law laa yuadibuna allahu, waaw lu tax Yàlla mbugaluñu bi ma naqulu, ci la ñuy wax Muhammad.
Waaw, ñun ñu ngi saaga Muhammad di ko xas te Yàlla mbugaluñu. Léegi nag ñaari yëpp ma leeralal la ko. Dafa am benn bis yahud yi romb yonent bi ne ko assaamu alayka, Yàlla na nga dee. Gaawantu ko ba yonent bi day mel ne du comprendre. Yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm, fekk mi ngi toog, mu daat ni wa alaykum saamu wal laana, yéen it Yàlla na ngeen dee alako. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaay Aïcha, bàyyi li ngay wax, bu ko wax. Yaay Aïcha ta ni ko xanaa déggoo li ñuy wax? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko oxo kay, dégg naa ko de, waaye yonent bi ne ko waaye ñoom seen ñaan googu ñuy ñaan ci ñun Yàlla du ko nangu, te yow ñaan gi ngay ñaan muy dem ca ñoom Yàlla mën na koo nangu. Mu teg ca ni ko yaa Aïcha, inna Allaha laa yuhibbu alfaxisha almutafaxisha. Mu ne ko Yàlla bëggul ñaawteef, bëggul kuy wax ñaawteef. Mu waxaat ci beneen xadis ni inni, moom yonent bay wax de, mu ni inni nekk man lam ubaat laanan, Yàlla yebaluma ngir may ñaanal nit ñi ñu alku ak ñuy dee, Yàlla yebaluma ndax loolu, waaye dañu maa yebal ngir ma doon yërmande ci ñépp. Dégg nga ko? Kon lu la waay mën a wax ci lu ñaaw bul ko ko delloo, bàyyi ko, baal ko rek. Loola muy wax xëy na taqul ci yow. Wala sax da koy faral di wax, nee na baat bu ñaaw dëkkul fa mu jëm, waaye fa mu jógee la dëkk. Kon bul def ku la wax lu ñaaw rek nga fayu. Bu la nit ñi xam ci wax ju ñaaw mukk, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis, nee na bokk na ci ñu yées ci àdduna ëllëg ci kanamu Yàlla. Déglul baat bi de, bokk na ci ñu yées ci àdduna ëllëg ci kanamu Yàlla mooy koo xam ni nit ñépp dañ koo ragal ndax lamiñam wu ñaaw. Allahu akbar. Maanaam nit ñi ci seen bopp dañu laa ragal ndax sa lamiñ wu ñaaw, parce que xam nañu lu la waay wax nga saaga ko, wala lu waay wax nga wax wax ju ñaaw. Moo tax tàmm wax ju ñaaw ba ñépp xamee la ko, nga di ko ndamoo, danger gënu, maanaam dara gënu ko doon musiba ci àdduna, parce que da ngay bokk ci ñi gën a yées ci àdduna ci kanamu Yàlla ëllëg. Yonent bee ko wax. Waaye fexeel ba lu ñu wax rek ñu ne koo kay lu baax rek lay wax. Waaye fu ñu ne diwa wax lu baax la, ñu ne ah lu tey doon ba mu wax lu baax. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ bi, yow del wax lu baax rek, ak lu la waay mën a wax ci lu ñaaw del wax lu baax rek. Dégg nga? Léegi nag yéefar yi, yahud yi, kon biñ daan wax yonent bi loolu, di ko xas ak di ko saaga ak di ko móolu ba noppi ji dund ci jàmm, dañ daan wax naan waaw, lu tax ñun ñuy wax lii yonent bi te Yàlla defuñu dara? Kon Muhammad moom li mu nekk du dëgg, parce que ñun bés bu jot ñu wax ko lu ñaaw, ñaanal ko Yàlla na dee, Yàlla na alako, ñu di ko saaga ak a xas, te ñun Yàlla defuñu dara. Kon kii daal li mu nekk dara dëgguwut ci. Su ko defee nag yenn naafeq yi naan waaw waaw, kii kay bu doon yonent dëgg la, Yàlla alag nañu bu yàgg. Foofu tamit bëggoon naa yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel ak man mii sax di wax, mooy nit mën naa dëkk ci lu ñaaw, dëkk ci lu ñaaw, Yàlla di ko may jàmm. Mu dëkk ci lu ñaaw, Yàlla di ko may jàmm, fekk Yàlla da koy bàyyi ba yowmal qiyaam mu mbugal ko. Bul yaakaar ne yaa ngi ci jàmm rek amoo problème de, Yàlla mi ngi lay xaar. Yàlla nee na fala taxsabanna allahu gaafilan amma yacmalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar. Nee na bul yaakaar mukk ni Yàlla dafa sàggan ci tooñkat yi. Nee na bul yaakaar mukk ni Yàlla gisul tooñkat yi. Yàlla gis na tooñkat yi de, yëg na li ñu def, xam na li ñu def de. Waaye nag da leen di bàyyi ba ëllëg yawmal qiyaam mu jàpp leen ba mu dëgër, sànni leen jahannam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax fii ci laay ji sax daf ni Yàlla du ñu mbugal ci li ñuy wax. Lu ci Yàlla teg daf ni xasbuhum, doy na leen sëkk ñoom jahannamu, jahannama ëllëg yawmal qiyaam, yaslawnaha, ñu di ca jaaru, ñu di ca dugg. Fa bisa, ñaaw na, almasiiru, seenug mujj. Nee na seenug mujj ñaaw na ëllëg yawmal qiyaam, ndax ñoom yawmal qiyaam rek laa leen di xaar. Kon bul def lu bon nekk ci jàmm ba yaakaar ni suñu borom dalaa bàyyi.
Bàyyi wula de, ragalal sa borom sëñ bi, yow ak man. Xoolal, am na nit ñoo xam ne dañoo jàppoon ay jullit, gas ay kàmb taal ko ba kàmb gi def ay sawara. Ñu jàpp ay jullit yu gëm Yàlla dugal ca kàmb ga, lakk leen bañ jeex tàkk. Loolu du tooñ, ah? Waaye Yàlla defu leen dara, da leen a bàyyi rek. Nee na waaye yowmal qiyaam laa leen di def dara nag. Yàlla wax na ko ci alquran, nee na inna alladina fatanu almuminina walmuminaati, ñi nga xam ne fitnaal nañ jullit ñu góor ña ak ñu jigéen ña, lakk leen. Daf caa teg mu ne summa lam yatuubu, bu ñu tuubul. Allahu akbar. Lakk nañ ay jullit yu baree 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 bare, waaye Yàlla mu ne bu ñu tuuboon sax ma baal leen. Waaye nag bu ñu tuubul, fa lahum adabu jahannama wa lahum adabu alxariq. Bu ñu tuubul nag dama leen di bàyyi ñu nekk ci jàmm ba yowmal qiyaam ma lakk leen jahannam. Kon nag yow mi def lu ñaaw yaag man, bu nekk ci jàmm mukk ba yaakaar ni sa borom daa kontaan ci yow. Yàlla mën na laa mere jéppi la, bàyyi la ci àdduna ngay kontaan. Moo tax nañ tiit bis bu jot, nañ tiit bis bu jot, ndax mën na am Yàlla mere nañu ci benn affaire te xamuñu ko. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bokkum jullit, waa ji rayoon 100 doomu aadama, du ngeen dégg nettali boobu. Am na benn waay bu mas a rey 100 nit, dégg leen nettali bi. Kooku ndax da ngeen a mas a dégg ci histoire ñu ne Yàlla def na ko dara te Yàlla da ko baal? Rey na 100 nit, Yàlla defu ko dara ci àdduna, da ko bàyyi muy rey rek, di rey di rey di rey ba ma 100, mu tuub, Yàlla jéggal ko. Allahu akbar. Te bu deewoon te tuubul Yàlla mbugal ko, waaye daa tuub avant muy dee, Yàlla jéggal ko. Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, benn naafeq bu doon ànd ak ci saxaaba yi, doon ànd ak ñoom. Du xam ngeen ne ab naafeq la woon, moo jiite naafeq yi. Mësu leen a dégg ci histoire mas naa sax feebar. Yàlla da ko bàyyi woon muy dund ci jàmm, amul benn problème. Waaye ba mu demee ba faatu, Yàlla ne ko Muhammad, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrih innahum kafaru billahi wa rasulih wa maatu wa hum fasiquun. Mu ne ko ñu mel nii ay kàccoor lañ, ay saay-saay lañ, danaa leen mbugal. Kon yenn saa yi mbokkum jullit, nit ñi di kontaan di bég, di tooñ nit ñi ak di lekk seen àq, nga gën a bari alal, gën a kontaan, gën a féex, gën a am jàmm. Waaye nag ay ndax da nga mucc ci kanamu Yàlla ëllëg? Mbokkum jullit, nañu tiit fuñ mën a toll, nañu tuub fuñ mën a toll, ndax xamuñu ni sax Yàlla am na lum ñu dencal war ñu ko mbugal yowmal qiyaam. Moo tax nañ dëkk ci tuub, di dëkk ci tuub, di dëkk ci tuub ba keroog sunu ruu gi di wadd. Nañ dëkk ci def lu baax, def lu baax, def lu baax ba keroog sunu ruu gi wadd. Loolu de moo ëpp jàmm. Yaakaar ni rek am ngay étage, am ngay oto, am nga alal, nit ñi bëgg nañ la, nga yaakaar ni Yàlla noonu la la bëggee. Bu ko yaakaar mukk, mbokkum jullit. Nit ñëpp mën nañ laa bëgg te Yàlla jëppi la, waaye nit ñëpp mën nañ laa bañ te Yàlla bëgg la. Kon lan la nit ki war a xinte woo? Mooy na fexe ba borom bi tabaraka wa taala bëgg ko. Buñ ko bañee loolu du ko lor, buñ ko bëggee du ko jariñ. Mbëggeelug Yàlla dong ngay jariñ, mbëggeelug Yàlla dong ngay jariñ. Jullit bi laa wax, adduna sépp buñ la bëggoon te Yàlla bëgg la du la jariñ. Am déet Babacar? Wallahi. Kon ñu jàll fa bisal masir. Yàlla nag muy waare, muy dénk jullit ñi na leen: yaa ayuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla, ida tanaajaytum, bu ngeen di déeyanteeti. Xam nga kon déeyante mënul ñàkk, faaw nga soxla loo yenn saa yi, wala nga soxla bàyyi ibbu, day am, faaw nga soxla kenn, faaw ngeen soxla diisoo, petoo, waxtaan. Kon Yàlla terewuñu ko, waaye daf ne nag bu ngeen koy defati, nee na falaa tatanaajaw, bu leen déeyante mukk bil ismi, ci bàkkaar. Bul woo bàyyi ibbu mukk na ko bàyyi ibbu kaay ma gis la. Bu ñëwee nga ne ko yow gisoo ni jàkka jee ñi ngi wax lu baax, teeñ ko yàq. Yàlla mu ne bu leen ko déyante, bu leen ko sekkare. Loolu bàkkaar la, bil ismi, ci bàkkaar. Waaye bul wax ni waaw gisoo diw ak diw seen sëy bi ni mu neexee, waaye teñ ko jéem a yàq, kañ tuumaal ndaw si, kañ tuumaal waa ji. Loolu déyante bil ismi la, bàkkaar la, bàyyi leen ko. Yàlla moo ko wax de. Nga gis diw ak diw di ànd, xaritoo gi neex lool, nga ne waaw gisoo diw ak diw niñ soofee, waaye teñ ko jéem a yàq. Yàlla mu ne bu leen ko def, bil ismi, ci bàkkaar la.
Nee na wal udwaani, bu leen déyante ci noonoo, bu leen yàq ànd yi, bu leen yàq xaritoo yi, doomi ndey yi bu leen leen yàqal, bàyyi leen ñu ànd ci jàmm. Jëkkër ji ak jabar ji bàyyi leen ñu ànd ci jàmm. Ndey ak doom ji bàyyi leen ñu ànd ci jàmm. Dégg nga wax bi? Kon Yàlla mu ni déyante mënul ñàkk, waxtaan gi diisoo mënul ñàkk, waaye nag bu leen ko def ci bàkkaar wala ci noonoo. Waaye it wa maasiyati rasuli, bu leen ko def ci mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga? Léegi nag Yàlla nag mu ni kon buñ ko deful nu ñu def? Yàlla mu ñu wata naa jaw, bu ngeen di dem bay déyante ak di gisee, na ngeen déyante bil birri ci mbaax. Man ngaa woo Baay Ibbu ni ko Baay Ibbu, man de xalaatoon naa ñu dem fexe jënd ay kaamil yóbbu ko ci daara ja, est-ce que amul solo? Loolu déyante bu baax la. Wala nga ne ko ah waaw Baay Ibbu, man de gis naa diw ak soxnaam, mel na ne diggante ba neexatul de, est-ce que duñ jéem a bàyyi ba guddi suuf sedd ñu doxantu waxtaan ak ñoom? Loolu déyante bu baax la di loo bil birri. Ah man de gis naa sow am naa jafe-jafe ba de, dañ daan ànd te temps yi àndatuñ, est-ce que duñ ci jéem a dox jàmm? Loolu déyante bu baax la, loolu la Yàlla bëgg. Bil birri wa taqwa, ak ragal Yàlla. Wa taqwa, waaye koo gis léegoo-léeg nga gis nit muy dox ànd ak diw rek nga ne ah ñaar ñee ànd de lu baax la ñu doxi, parce que xamee nañ leen ko. Waaye yenn saa nga gis diw di dox di dem ànd ak diw nga ne kee de la muy dox du jàmm, ndax xamee nañ ko lan yàq. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Yàlla mu ni wata naajaw bil birri wa taqwa. Léegi nag Yàlla mu ni wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla ci lépp lu ngeen di waxante ak di ko defante. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla. Alladi, Yàlla ma nga xam ne tuxcharuuna, danañu leen pang ilayhi, jëm ca moom. Pang gi mooy yowmal qiyaam, yéen ñëpp la Yàlla di dajale, ngeen ànd dem ci Yàlla, Yàlla war leen a àtte. Kon na ngeen ragal kooku kat. Yàlla teg ca mu ni innama najwa, na ngeen xamante xam ni kat déyante boo xam ne day yàq ak mbokk ak ànd, mina shaytaani, mi ngi jóge ci shaytaane. Li yaxzuna alladina amanu, ngir mu tiital ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Li yaxzuna, ngir mu tiital alladina, ña nga xam ne amanu, dañoo gëm Yàlla. Xanaa xamoo ni yenn saa yi am ku waaxu ba ca kër ka ñuy wooyee sëriñ, ñu ni kooku kat ab sëriñ la, ñëw na ci koñ bi, wala am na sëriñ bu ñëw ci dëkk bi, ma nga kër diw. Am jigéen ju muuru ak kaalaam baax baaxlu waaxu ba ca kanamu sëñ ba ni ko sëñ bi, man de sama wujj mi fi indi sonal na ma, fatt na ma, lakk na, lakkal na ma. Sëñ bi ni ko loo bëgg? Mu ni damaa bëgg nga liggéeyal ma ko. Yàlla mu ni loolu ci seytaane la jógee, loolu déyante la, loolu déyante bëggoo kenn ku ko yëg. Ah am na sëriñ bu fi ñëw de ba nga kër diw, waa ji waaxu dem ba àgg ni ko man daal daa am xale bu jigéen bu ma fi topp, topp naa ko ba sonn mu lànk, liggéeyal ma ko ba bu ma àggee moo waxee mu nangu. Loolu déyante la. Yàlla mu ne ci seytaane la jógee. Gis nga wax bi, loolu yëpp Yàlla mu ne ay déyante la, baaxul, bàyyi leen ko. Innama najwa mina shaytaani li yaxzuna alladina amanu. Waaye nag Yàlla mu ne bu leen tiit, bu leen ragal de. Yàlla mu ne walaysa bi darrihim shay'an illa bi idnillah. Allahu akbar. Yàlla moo baax te bëgg jaamam ñi. Yàlla mu ne walaysa bi darrihim, nee na loolu day mënu leen a lor ci dara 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 dara. Gis nga 39 sëriñ bu ñëwoon ci Fass Barigo gii, wala fu mu mën a ñëw ci Sénégal wala ci adduna bi, ngeen dem seeti 39 sëriñ ya ni ko liggéeyal ma benn Aboubacar bii. 39 sëriñ ya mënuñ ci Aboubacar dara dara dara, lu dul ne Yàllaay bëgg dara ci Aboubacar mu daa ko sotti. Loolu Yàllaa ko wax, walaysa bi darrihim shay'an, shay'an mooy dara, illa bi idnillah, lu dul loo xam ne Yàlla moo ko dogal. Kon gis nga laaya ji mbokki jullit yi war naa dalal xelu adduna si sépp ak li yonent bi wax. Yonent bi nee na law anna al ummata, law anna al ummata mooy su fekkoon ne xeet wi mooy nit ñi, ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla, nit ak jinne ñépp. Yonent bay wax de, nee na ñoom ñépp suñu àndoon, walaw anna, law anna al ummata ijtamau, bu fekkoon dañoo ànd booloo doon benn say, Ala an yanfauka, ñu bëgg laa jariñ ci dara. Lam yanfauka, du ñu la jariñ mukk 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 bi shay'in ci dara, illa qad katabahu llahu lak, lu dul loo xam ne Yàlla moo ko dogal ci yow. Kon xanaa seen xel war naa dal. Mu waxaat ni walaw anna al ummata, wallahi su fekkoon ni xeet wi wépp dañoo àndoon ala an yadurruuka, ci ñu dem ngir fexeel la lor la, nee na lam yadurruuka, duñu la lor bi shay'in ci dara, illa qad katabahu llahu alayka, lu dul loo xam ne Yàlla moo bindoo ni dalaa war a dal. Ba xanaa xel war naa dal. Wallahi alazim, Yàlla leer na, kenn mënul ci kenn dara lu dul lu Yàlla bëgg ci jaam bi rekk mooy am. Yàlla wax na ko ci alquran ne qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminuuna. Moo tax sax moo topp ci lii ba Yàlla daf ni ko yonent bi bul tiit bul ragal, ne leen dara mënumaa dal lu dul lu jóge ci Yàlla. Aleykum salaam. Nee na lu jóge ci Yàlla dong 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 moo mën a dal. Baye boo ànd leen yéen àdduna sépp ànd leen. Fii nag moo tax Yàlla mu ni walaysa bi darrihim shay'an, nee na dara mënu leen a lor illa bi iznillahi, lu dul loo xam ne Yàlla moo ko dogal. Mu daal ci teg mu ni wa ala Allahi, nee na ci Yàlla fal yatawakkali, na wakkirlu al muminuuna, képp ku gëm Yàlla. Nee na ku gëm Yàlla rek wéerul ci Yàlla, kenn mënul ci yow dara, kenn mënul ci yow dara, wéerul ci Yàlla rek. Yenn saa nga dégg ko ni la man li ma dal nii diwa ma ko teg, dee diw tegu la dara, wallaay diw tegu la dara. Dégg nga ko? Yàlla nag mu ni yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Lu mel ni nag fu ñu ko waxee képp ku gëm Yàlla déglul, ndax yow la Yàlla di waxal di. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñëpp la Yàlla di woo. Lu Yàlla wax, lu Yàlla wax, Yàlla mu ni ida qiila, su fekkee dañoo wax, tafassa lakum ñeel leen, bu fekkee dañ leen a wax ni tafassaxu, yaatalante leen, fil majaalisi, ci jataay yi, nee na fafsaxu, na ngeen yaatal. Su ko defee kat yafsaxi, dana yaatal allahu Yàlla lakum ñeel leen. Maanaam suñu waxee mayante leen, andu leen, puus leen, nee na yaatal leen, Yàlla dana leen yaatalal. Kon lu mel nii nag du ci jataay dong moo tax de, ci lépp la. Gis nga même jataay bi su ñëwoon fekk mu xat, waaye sëñ bi may ma ma toog waay, may ma ma toog waay, may gin ko may mu toog ngir déglu waxtaan wi, borom bi dala ciy fay yow mi ko may mu toog. Tey dana la yaatalal ci yërmande moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy benn bi. Ñaareel ba mooy yow mi am sa oto wala sa fas wala sa mbaam baa sab sareet, nga yóbbaale ci sa mbokkum jullit mu jóge ci bërëb jëm ci bërëb, borom bi tabaraka wa taala da lay yaatalal ci yërmandem. Loolu yaatal la. Moo tax yonent bi daan na wax naan man kaana indahu rakbun falyaud bihi. Subhanallah, bala maa jum ci wax ji ci arab bi, daf ni képp koo xam ne am na gëléem goo xam ni waru ko, na ko abal mbokkum jullitam bu amul waruwaay. Kon bu la Yàlla mayee sareet ngay dem tool romb sa mbokkum jullit, taxawal yóbbaale ko, loolu yaatal la. Yàlla mu ni soo ko yóbbaalee danaa la yaatalal ci sama yërmande. Boo amee sab oto jëm barab, nit arrêté la war a jëm, yóbbaale ko. Su fekkee am nga yaqiin ni fitna du juddu. Am nga kër, mbokkum jullit dox na doxandéem amul fu mu dëkk, boo ko mënee dëkkal dëkkal ko. Soo ko defee borom bi dëkkal la aljanna de. Dox na ba jaaxle amul fu mu fanaan, fexeel mu am fu mu fanaan, Yàlla dana la may foo fanaan ëllëg ci biir aljanna. Kon Yàlla mu ni boo yaatalee ma yaatalal la. Yàlla mu ni hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Waaw, ndax lu rafet lu rafet du ko fay? Aha kay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Képp ku yombal lu jafe, Yàlla yombalal la say mbir àdduna ak alaxira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni man farraja kurbatan, man farraja kurbatan min, dégg nga, man farraja musliman kurbatan min kurabi dunya farraja allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Nee na képp koo xam ne fekk na jullit bu am jafe-jafe, mu yombalal ko ba jafe-jafe ba deñ, nee na yowmal qiyaam mboolem jafe-jafe boo fa indi, suñu borom dana la ko dindil ba mu set wecc. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal ko àdduna ak alaxira. Kon ku yaatalal nit, Yàlla yaatalal la ci yërmandem ja ba nga am ca lu doy sëkk, mbokkum jullit. Waaye nag wa jazaau sayiatin sayiatun misluha. Waaye nag jëf ju ñaaw ju ñaaw rek ko koy fay. Jëf ju ñaaw ju ñaaw rek ko koy fay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon buñ leen waxatee puusante leen, puusante leen. Yenn saa nga dem àjjuma ci jàkka yi, nga ñëw bëgg a toog, nit ñi di ñor di seen mbagg yi pour nga bañ a xaj, pour nga bañ a toog, parce que neexoo leen. Yàlla bugg ko de. La baax mooy su ñëwee nga ne ko kaay fii, kaay fii, wala nga puus ba mën a toog, ba mën a dugg ci place bi. Bu fekkee xaj na fa, may ko mu toog, yaatalal ko. Xaaral ma léegi àggal laay bi nga dégg. Yàlla mu ne wa ida qiila, su fekkee dañoo wax, unshazu, jóg leen, fanshazu, jóg leen. Loo jógal may ndaw mu toog, jógal may ndaw mu toog. Loolu nag lu garaaw la, lu garaaw la de. Jógal may diw mu toog, ñu bari nanguwuñ ko. Waaye nag li tax mooy laay ji, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf doon teral waa ahlu badri, ñëpp saxaaba yi fekke woon Badar. Benn bis yonent bi dafa demoon di leen teral, di leen teral, di leen defal cérémonie. Am ñoo xam ne xaw nañoo tardé ci waa ahlu badri, ñu yeex a ñëw. Biñ ñëwee taxaw, amuñ fuñ toog, daat ni ko assalaamu alayka ya rasulallah, ni ko ñu ngi lay nuyu yow yonentab Yàlla bi. Ba noppi daal di taxaw, amuñ fuñ toog. Rus nañoo wax puus leen ñu toog, parce que ci cérémonie bi lañ bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it am problème, xamul nu muy def. Ci la xoolee lenn ci ay saxaaba, mu ni leen diw jógal may diw, waay diw jógal may diw, diw jógal may diw, ba ñooñu ñëpp ñëw toog, ñëpp daal di toog. Léegi biñ génnee nag, naafeq yi daal ni yéen seen waa ji, naafeq baaxul, ni ko ni seen waa ji, kan mooy seen waa ji? Yonent bi la ñuy waxal. Seen waa ji xanaa du moo fi jàngale maandu, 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 maandu. Moom nee na nañ maandu ba pare, nit ñi ñëw yeex, mu naan diw jógal, loolu du maandu. Xam nga ñu ngi saboté yonent bi alayhi salaatu salaam. Yàlla mu baax mi daal di wàccee alquran ni ah, suñ leen waxatee jóg leen may diw mu toog, may leen diw mu toog, parce que kat ndax lii moo tax kat Yàlla mu ni yarfa'i, waaleykum salaam, Yàlla mu ni yarfa'i, day yëkkati allahu Yàlla alladina ña nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla minkum ci yéen, walladina ak gaaña nga xam ne uutul ilma jox nañ leen xam-xam darajaatan ay daraja. Ñi am xam-xam ci àdduna fii, Yàlla da leen di yëkkati ci kaw ñi nga xam ne amuñu xam-xam nag. Ah, maanaam ñi Yàlla jox xam-xam ñuy jàngale, ñooñu Yàlla moo bëgg ñu jox leen benn place bu xaw a kawe bi. Maanaam Yàlla moo bëgg ñu fonk leen, Yàlla moo bëgg ñu jox leen seen place, Yàlla moo bëgg ñu jox leen seen place. Loolu moo tax Yàlla ne kat ah, ñee kat dañoo njëkk ci lislaam ba noppi nag dañoo am xam-xam. Kon suñ la waxatee jógal diw toog, jógal mu toog. Aleykum salaam. Kon tey jii ba wala ndaw bu la wóoree ni diwa ngi nii di ñëw te moo la mag wala moo la ëpp xam-xam, jóg bi ngay jóg di ko jox mu toog, kooku teraanga la ju la suñ borom tabaraka wa taala ji defal ëllëg yawmal qiyaam yow, parce que Yàlla moo ko jox place bi, Yàlla moo ko jox place bi. Mag mii moo la mag ci lislaam, ndax moo la jiitu ci, moo la ñëkk a juddu, jaamu na Yàlla loo jaamuwut Yàlla yow.
Donte sax xëy na yaa ko gën a jaamu Yàlla, peut-être Yàlla moo gën a xam ne nëbbu ci biir xol yi, waaye comme gannaaw moo la mag, sa moroomu waajur la, jox ko palaasu sa baay. Maa ngi leen di dénk yéen ñëpp, di dénk sama bopp man mii, bu ñàkkee teggin mel na mag sëñ bi. Mag moo xam ne sa moroomu baay la, bul aw ci turam, dee ko wax baay diw. Loolu mooy yarkat. Baay diw, baay diw. Waaye mag mu la mat baay, foo ko romb di ko aw ci turam, loolu baaxul. Nee ko baay diw, donte du sa baay waaye sa moroomu baay la, nee ko baay diw, yaay diw, bàjjan diw, impaañ diw. Loolu mooy yar, ndax Yàlla moo leen jox place bi. Waaye daal yow jàpp nga ni rek léegi am nga xaalis, am nga kër, am nga oto, léegi boo rombee sa moroomu baay doo seen tur ngay jaar, loolu baaxul. Wala nga toog ci place, sa moroomu baay ñëw, nga naan waaw maa ko fi njëkk, waaw moo sàggan ba ma njëkk ko ci place bi. Déedéet, jógal jox ko mu toog. Yonent bi alayhi salaatu salaam, benn waaye mas naa ñëw ni ko man de damaa bëggoon a baax ci sama waajur lool, te man samay waajur génn nañ àdduna. Mu ne ko demal xool ñi sa baay daan àndal nga baax ci ñoom. Dégg nga ko, sa moroomu baay yaa ngi ci àdduna bi, fexeel ba def leen comme sa baay, di leen teral, di leen màggal. Màggal gi nag mooy foo leen fekk ci barab jox leen sa cëru baay. Fu ñëwee fekk la ci barab, boo mënee jóg jox leen, jógal jox leen ñu toog. Rawatina nag bu dee baay ju la ëpp xam-xam foofu, loolu Yàlla moo ko dogal. Kon suñ la waxee jógal boroom xam-xam bi toog, jógal mu toog, Yàlla moo ko dogal. Jógal sa baay diw toog, jógal bàyyi ko mu toog. Dégg nga ko? Yàlla nag mu ni wallahu Yàlla xabiirun, ku denc kumpa la, bi ma taamaluuna, ci mboolem lépp li ngeen di def. Kon laaye 11 ñu yem ci ba ëllëg ak jàmm. Kon yéen ñëpp nañu bokk bàyyi xel ndaw, ñun ñi ñëpp ay ndaw lañ, ñi ëpp ci mbooloo mi ay ndaw lañ. Boo nekkee ndaw di sàkku xam-xam, da ngay fexe ba sàkku waale yar ak teggin. Maanaam xam-xam, yar ak teggin moo koy laytaay ba mu rafet. Borom téere ba nee na xam-xam bu àndut ak teggin comme warga wu amul sukkar, comme kafe gu amul sukkar. Xam-xam day ànd ak i teggin, bokkum jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam aka amoon i teggin, laa ilaha illa allah, aka amoon i teggin. Doonte lii Yàlla ko wax de, waaye bu daan ñëw ci balaas fa barab ba yem rek lay toog, du ñëw taxaw naan eh jóg leen ma toog. Xanaa da nga ni kon lu tax mu wax gaa yi jóg leen kii toog? Parce que da doon teral ay nit, da leen doon teral, di leen defal ay teraanga. Waaye moom ci boppam, moom Muhammad alayhi salaatu salaam, du ñëw mukk naan eh jógal ma toog, parce que bis bu jot mi ngi jàngale yar ak teggin. Saxaaba yi seen baay doon dund, baay diw leen daan wax, di leen daan jox cëru baay. Ay bàjjanam di leen daan jox cëru bàjjan, ay tantaamit da leen daan jox cëri tant, ay baayamit da leen daan jox cëri baay, moom yonente bi alayhi salaatu salaam. Kon xam-xam bi ngay sàkku boole ceeg yar ak teggin dalay dimbale ba xam-xam bi day yomb ci yow. Kon mbokki jullit yi, Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala defal ndimbalu àdduna ak alaxira. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci yoonam wa gën a baax, wu yoon wa gën a jub, yoon wi mu gërëmal boppam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam gërëmal ko boppam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm àdduna ak alaxira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad. Bala maa tëj sax, mbokki jullit yi, baay kii, baay góora, baay seexu, noo ngi leen di gërëm. Baay Ibbu, ñoo ngi leen di gërëm, ndax maanaam mag mu dem ba magee ba toll nii, toog ci jataay bu mel nii, ba noppee ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko wér ak fan wu gudd, ndax loolu am na ci solo lool. Ndax mag la, amoon na yeneen yitte yu mu doxi, waaye mu bàyyi yitte ñëw toog, Yàlla moo ko fi indi. Kenn ci ñun indiwu ko fi, Yàlla. Kon noo ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom mu may leen wér, ngeen yàgg fi te wér. Yàlla defal leen yiwu àdduna ak wa alaxira, defal leen teraangay àdduna ak alaxira, defal ñu ko nun ñëpp, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.